Mbës, waaw.
Yeah, grand bi. Waaw, di sama copain nu mu tuddati?
Kajaana.
Kaja, yeah. Waaw, di rafetlu tamit, xam nga na d'accord nañ nii la, genre like affaire yi nii la quoi, waxtaan la, mais tamit mu ànd ak benn, xam nga, we just playing, dañuy foo, xam nga, dañuy waxtaan, sottante xalaat, ñun ñëpp ñoo far, tu vois. Il faut faire très attention may wax waxu xaalis, tu vois, si même contexte, am na contexte bu ñu ko waxee, ñëw ma taxaw ma ne xaalis wala dara. En plus tamit, su fekkee da ngay poser question, da nga war a poser question, mais mënoo ñëw di affirmer affaire am te comprendre ko, tu vois. Son pull up, ça veut pas dire pull up ak lu ñu def si son bi. Man ma toog sama studio, ma way, ay nit jël sama son def si lu leen neex. Man maa def, man maa tooñ, du man. Bu ñu doon tëj, kañ lay tëj ku way? Non, non, du loolu. En fait, balaa ngay laaj, da nga war a gën a comprendre tamit. Te man tamit d'accord ma le fait que As the Best dafa nekk J-pop, dafa war a way comme Fou Malade. Non, non, nañ bàyyi gars yi ñu free tamit. Ku nekk lu ngay def nga def ko quoi, sa feeling la, yaa ngi comprendre. Fii ñun ñëpp xamante nañ, fii ñun ñëpp si banlieue bi lañ juddoo, yaa ngi comprendre. Pour man nit yi, il faut da ngay accepter quoi, à chaque fois da ngay accepter. Bul gis nit nekk si benn affaire nga na ko si dindi par force. Li ñuy def ku mu metti nga rap lu nga bëgg,